Salaamaaleykum, maa ngi nuyu waa àdduna bi yëpp, maa ngi nuyu waa Sénégal, rawatina waa Turquie, maa ngi nuyu waa Istanbul bu baax a baax. Man maa ngi ñëw Istanbul depuis 2013. Dama demoon après dellusiwaat. Bi ma yegsee ci Istanbul, fabrique laa njëkk a liggéey, fabrique laa liggéey, après dem jaayi ci mbedd bi, lal ci mbedd bi jaayi, après dem ci naar yi wuti liggéey. Yàlla def ma dem Sénégal dellusiwaat. Bi ma dellusiwaatee ci laa taxawal sama boutique. Donc man liggéey yi am Istanbul yi am Turquie yëpp, yi Moodu war a def Turquie yëpp def naa ko. Waaw, dama ñëw mu xawoon a metti, après ma jëlaat décision dem ñibbi. Bi ma ñibbee def naa Sénégal 2 ans. Waaw, liggéey bi moom daa metti woon trop sax, trop, parce que demeewul noonu. Ku nekk xam na ne fabrique dafa metti ci jigéen, lal ci mbedd bi tamit police yi di la dàqe raw a gën a metti, mu metti trop. Ma ne nag xaaral ma dem Sénégal parce que xëj na foofu moo tane woon boobu temps, loolu rek laa gisoon. Ma dem Sénégal, ma gis ne tamit ak lu mën xew rek daan sama doole ama sama bopp moo gën. Ci laa jëlaat décidé jëlaat sama visa ma retourné si waat. Si y a changement, y a changement quand même, parce que bi ma ñëwee woon mooy lu ma la wax sànq, la ma doon def bi ma delsee defaatuma ko, bi ma delsee defaatuma ko, parce que bi ma ñëwee Yàlla suturaal na ma ak tuuti effort bu ma def rek pour mun a demal sama bopp ba taxawal tey Gandiaye Shop. Waaw, am na yeneen liggéey yu fi nekk, mais su ma jigéen laa mënuma taxawal cargo. Boutique laa mënoon taxawal parce que bëggoon naa, dama bëgg trop man niñ may woowee, dañ moom dama bëgg trop ñu may wax Mami Gandiaye. Ma dëkk Gandiaye, yaroo fa, màggee fa. Donc bu ma ñëwee ba Turquie te bëgguma loolu tur boobu réer, te bëggoon naa changer sama liggéey, ci laa ne xaaral ma def prêt-à-porter. Mënoon naa ko ma dem ndax ma conserver toujours Gandiaye bi. Ci laa tijji boutique bi. Fabrique yi, seen fabrique yi moom dañoo metti, parce que doon naa liggéey ci fabrique boo xam ne dama yeewu 5 heures du matin, balaa ma faa yegg dafa xaw a sori, balaa ma faa yegg presque 9 heures, te damay taxaw ba 20 heures, ba 20 heures ci guddi ma wàcc duggaat ci oto yi balaa maa yegg si 22 heures. Dafa metti woon trop ci jigéen. Dund naa fi lu metti quand même, dund naa fi lu metti. Démb rek maa ngi koy wax sama tante bee ñëw barki démb. Dund naa fi lu metti sax, ndax taxaw naa fii ci mbedd yi ba 3 heures du matin di xaar bërset jot pour ma am fu ma dem. Te waaw, loolu moom du ma ko fàtte moom. Bon, waaw, dañ maa génne woon fi ma dëkkoon guddi, di ku ma génn. Aw ma problème pour wax ko en fait, parce que ci tukki la ñu nekk. Dama ko wax juste parce que ku nekk da nga war a xaar ci tukki lu nekk, lu nekk mën na ñëw, vu que nekkoo sa réew. À tout moment lu nekk mën na la arriver. Voilà, parce que ñi ma génne woon aw ma ak ñoom benn problème instant yi, mais moment boobu noonu la demee woon. Tey mën na amaat, ñaanu ma ko Yàlla, mën na amaat ci man, mën na amaat ci keneen, parce que ci tukki lañ nekk. Sa réew rek nga mën a nekk xëy ne voilà du ma fanaan ci mbedd, wala bu ma xiifee dinaa lekk. Loolu moom Sénégal rek ba nga dëkk rek nga ko mën waxee. Boo nekkee dëkk jàmbur moom xaaral lépp. Te fii Turquie sénégalais dund na fi lu nekk. Dama sama yaay dama koy xalaat ma jooy, parce que daf ma ñëw fekk ma ci mbedd bi ma lal ci mbedd bi, mu ne ma: "Mami Diagne, looy def fii? Doo ñëw ñu ñibbi?" Ma xam ne sa mère affaire bi dana ko choqué de fait que mu fekk ma ci mbedd yi, te boobu mi ngi sedd, mu fekk ma ci mbedd yi ma lal heure boobu di jaay. Bi mu ñibbee bàyyi ma fi gënalu ko, mais comme man maa bëggoon toog mu dem. Du coup bi ma li ma la wax sànq tamit, dama fanaan fanaan naa ci mbedd bi. Sama mère daf ma woo 7 heures du matin ne ma nelaw ma ndax sama xel dafa dem ci yow ci guddi bi. Te.
Mënuma wax sama yaay effectivement ci mbedd bi laa fanaan. Loolu ba tey su ma ko xalaatee damay jooy. Lu ma gën a neex, de fait que ñuy wax Gandiaye Shop, loolu moom neex na ma vraiment. Je suis pas la seule fille ici, du man dong maa fi nekk jigéen, mais suñ tuddee góor yi dinañ ma tudd parce que maa ngi def li ñuy def. Metti metti metti, bu neexee tey rek mën na metti suba. Jigéen ñi dañ fi sonn. Istanbul moom jigéen daf fi sonn parce que liggéey yi dafa metti. Du amul liggéey jigéen Turquie, amul liggéey jigéen Turquie, amul létt. Defe naa xale bu jigéen dem salon létti mooy liggéey bu xaw a sedd ci moom. Turquie amu fi, Turquie amul dem wuti liggéey ci kër naar yi, liggéeyal leen ñu fay la, comme niñ koy defee ci yeneen pays yi. Amul liggéey ci bon Turquie fii li fi am mooy dem ci marché bi jënd bagage, dem ci fabrique yi wala lal ci mbedd bi. Dara nekku ci liggéeyu jigéen, dafa metti. Voilà, donc te lu góor ñi di def, xale jigéen ñi ñoo ngi koy def, parce que bu weer bi dee da ngay fay sa kër, joxe sa dund, lekk, naan, di wut loo yónnee Sénégal. Ci jigéen kenn jàppalewu fi kenn. Xale góor dañuy daw, xale jigéen dañuy daw ni xale góor yi di dawee. Donc normal nañu sonn. Bon, soo leen waxee ne Turquie neexul, dañ naan dafa soxor, duñ la gëm. Mais yow fi ngay teg Turquie neexul bi, yow yaa ko xam parce que jaar nga ci. Mais ñoom duñ ko gëm. Mais nag neexul. Ku am lu ko tane Sénégal, mieux vaut que nga toog fa. Bon, wërsëgu jaam nag moom Yàlla, ku nekk mën naa am fi ngay dem, sa wërsëg moo ngi fa, xaw ma. Mais man moom am na benn instant dama doon wax ne lu mu gënoon rëcc sama àddina mooy dem rek ambassade naan damay wuti visa. Voilà. Mais man tey fu ma am tamit Turquie moo ma ko gënal. Fu ma mën a dem damay ñibbisiwaat, fu ma am Turquie moo ma ko gënal. Je me sens bien ici, ça va. Mot de la fin, maa ngi kontaanee ñëpp, di leen ziyaare. Yéen waa Étoile Info, kontaan naa ci yéen, di leen ñaanal Yàlla na Yàlla ful télé bi. Di kontaan tamit ci waa dëkk bi, waa Istanbul, ak waa Gandiaye Shop, parce que bu ma nee waa Gandiaye Shop mën naa ko taxawal, mais man kese nekkuma fi. Maa ngi fi ak sama benn xale bii nii taxaw, Anta, mu di ma jàppale trop ba Gandiaye Shop taxawee ba tey moo ngi ak man, di ma jàppale, nekk ak man fii. Bu may dem bàyyi ko fi, bu ma ñëwee fekk ko fi. Donc loxoom moo ngi biir Gandiaye Shop. Maa ngi koy kontaane, di kontaane sama xarit yi may fréquenté yépp. Vraiment j'ai des copines yoo xamante ne bii fu ñu mën a dem itam ñoo ngi teersiwaat Gandiaye Shop. Sama ay lakkal lañ, maami ak Marème Bari, yaa Amina sama tunisienne bii nii. Maa ngi kontaanee ñëpp, suñu gan bee Awa Fay. Maa ngi kontaan daal ñiy jàppale waa Gandiaye Shop yëpp, vraiment waa dëkk bi di kontaan ci ñoom. Voilà.